Mu nga mbokk yi, bàyyi yow ngeen nax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek braquage ba am fële ca Géejawaay, 2 million yóbbu nañ ko ci ay koppar waa activiste bu nekkoon foofu nga xam ne nag dañu ko piégé ci lotoom. Yëf yi nag genre faux accrochage lañu ko tuddee, mooy nag la nga xamante ne si daal mooy dil wa ñuy teg ñetti doomi aadama la ñu woon lëkkaloo di defi ñaawteef dogale ko, kenn ki moo ko mbëkk rek ak moto ma mel ni que l'accident la, dañoo am collision ca noonee nag fa waaja di wàccee rek di vérifier ca la ñu nag daal di neen pet sàkk ba nga xamante ne si teg na ko ca chaise en avant ba nga xamante ne si daal di daw ak moom. Sac ba nag amoon na 2 million ba pare it amoon na ay këyit yu nga xamante ne si yu am solo la woon, di ay document personnel ak i document administratif, lu ci mel ni ay carte grise, lu ci mel ni ay permis, lu ci mel ni ay carte d'identité ak yeneen ak yeneen. Enquête nag ubbi nañu ko, commissaire central bu Guédiawaye moo ko daal di ubbi, ndax daal yëf yi lu doy waar la lu nga xamante ne si ni nag dañu koy nemmeeku lool, surtout nag ci zone boobee. Zone boobee sax nag amoon na ay vidéo surveillance ba tax na nag ñu nga ca yëf yi daal nekk nañ ci ab piste pour nag jàpp ñi nga xamante ne si ñooy def kati ñaawteef yi. Takk der ya sax di enquêteurs yi ñoom nag la ñu njort mooy que ni nag ñi nga xamante ne si mooy sàcc ji ñu nag daal di bëgg a jàpp, ñoom ñooñee seeni loxo nin na ci yeneen xeeti sàcc yu nga xamante ne si xewoon na rek ca boor boobee ci méthode rek d'opération. Lu ci am nag daañu ci ñëwaat ci xibaar yu gën a leer. Activiste boobee nag mu ngay ñaax di sensibiliser na gaa yi def très attention, parce que daal nañu ko naxee yomb na loolu. Kenn ki ñëw mbëkk mbëkkulu ginnaaw wotoom, keneen ki ñëw ne ko wàcceel sa vitre nga ñëw xool, ca na muy xoolee di wàcc rek la ñu daal di yóbbu saagam bu def ñaari brique ba pare it amoon ay këyit. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci xibaar yu gën a leer. Le tànk nag faux accrochage yooyu rek ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag léeg-léeg mu nga xewee ci rek croisement sàmm bu Guédiawaye. Lu ci am rek dañ ciy ñëwaat ci xibaar yu gën a leer. Bu l'enquête tollee ndox ci baat daañu xam ñi nga xamante ne si ñoo def yi leen ñaaw téef ngir xoox ñu teg fa loxo ay bloc de chanvre indien, ay takki takki takk ba mu mat 20. Ab policier sax nag dafa mujjee am blessure gaañu gaañu ginnaaw opération ba ñu doon amal. Loolee nag mu nga xewee fële rek ca Ngeexoox, ab opération bu ñu doon amal. Brigade de recherche bu Kaolack ak bu Thiès ñoo teg loxo 20 blocs de chanvre indien foofee ca campement Ngeexoox. Ñaari trafiquant yu nga xamante ne si jotaguñ leen identifié, ñoom ñooñee nag dañoo daw see ci àll bi, kenn gisul leen. Jamono ji nag ñu ngi leen di wër wër gu miti miti. Même source bi it mu ngi affirmé que ni nag intervention boobu ñu doon am ci la policier bi jëlee gaañu gaañu. Lan moo ko gaañ nag? Ñoom ñooñee ñoo yoroon ay ngànnaay di ay arme blanche di def kati ñaawte fi doon xeex ak ñoom. Ci noonee la am kenn ku ci jël machette bi muy jaas yi daal di koy dóor ki nga xamante ne si mooy policier bi ci loxo, ca la jëlee nag gaañu gaañu bi ba pare nag mu daal di daw. Jamono ji nag agent ba jël nañu ko yóbbu ko ca district sanitaire ngir daal mu am ay soins yu mucc ayib. Enquête bi mu ngay continuer di wëyandi pour ñu mën a teg loxo tekk bët ñi nga xamante ne si rek ñooy suspect yi. Jamono ji nag gisaguñu leen, waaye nag ñu ngay wërandi bu baax a baax ngir nag mën leen a teg loxo, ndax daal coow wala drogue ak yamba bi ni mu joobaa jongi ci réew mi, ñoom ñooñee nag dañoo takku ba dëgër ne daal dafiy daal di jeex, dafiy daal di yem, parce que nag trop c'est trop, nit ñi yàq ci àdduna bi ëpp na loolu. Ba tax na nag duy duut nañ sax nag ay numéro vert naan képp ku ci gis baa nga xam ci dara rek daal di ko signaler anonymement, maanaam nag yow mën nga ko daal di signaler te yow moom mi doo ca feeñ, doo ca takkee. Ba tey sax nag cay xibaar bu ñu desandi ci wàllum trafic de drogue yi wala trafic rek xeeti trafic lii trafic de migrants, coowal escroquerie nag ba toll ci 80 millions ci suñu ay koppar. Mu nga xewee nag fële ca Touba, ku ñu naan SM Mbacke ak keneen ku ñu naan Serigne F Faye, ñoom ñooñu jamono ji nag ñu nga ca loxol yoon pour trafic de migrants, escroquerie ci xaalis bu toll ci 80 millions ci suñu ay koppar. Ñetti doomi aadama lañ, ñoom ñett nag ab trio la ñu woon. Waa éléments de la division des investigations criminelles ñu naan leen dikk ñoo leen a teg loxo. Lan moo tax sax nag ñu daal di leen di teg loxo? Ñoom daal ab agence de voyage la ñu yoroon, tuddee ko nag Muntaxa Voyage. Ci biir activité yooyu dañ doon wax que gars yi nag ñoom ñooñu mën nañu leen a proposer ay visa Europe, visa Amérique, defar seeni locaux ba mu baax, dafa recevoir ñi nga xamante ne si ñooy seeni ay nit. Ñoom ñooñee gëm leen bu baax a baax. Ñoom nag da ngay ñëw ca lañ lay wax joxe sa koppar, boo joxe sa koppar ñu laaj la ay document nga di ko fournir, ba pare ñoom ñooñu ñoo lay lijjantil ba sa visa daal di sotti. Bu ko defee nga mën caa nag dem tukki. Lépp nag 50 personnes nax neen leen ca. Ñoom ñooñu nag ginnaaw bu ñu ñëwee rek ñu lay laaj benn ci ay million wala ñaar ci ay million ba ñett ci ay million nga koy yëkkati di leen ko jox. Te ba pare nag naada forage Sénégal njaay sax doo ko daal di génn bay dem nag.
Amérique wala Europe. Ca noonee nag daal la plante ya nag daal di commencé di takkarnaase loolu, ndax koppar ga ñu jot a lekk nag bari na loolu. Jamono ji daal defeere nañ leen ca pôle judiciaire financier. Dossier ba nag jël nañ ko teg ko ca loxol juge du troisième cabinet d'instruction, ginnaaw audition ba nga xamante ne si nag defal nañu leen ko, maanaam déglu leen ñu wax. Jamono ji nag inculpé nañu leen, maanaam nag nangu nañ ni que ñoom ñooñu ñoo def lu ni mel. Association de malfaiteurs dañu leen koy toppee ndax dañoo lëkkaloo di def ñaawte. Escroquerie daañu leen ko toppee ndax nag dañoo turiyande xaalis bu weex tàll. Waaye it daa am leneen lu ñu leen cay toppee, muy nag tentative trafic de migrants. Coow loolee nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat cay xibaar rek yu gën a leeral. Yëf ya nag mu nga xewee fële ca Touba Mbacké, ci ab agence de voyage bu ñu ubbi woon. Ñoom ñett ñi def seen trio du turiyande ñi nga xamante ne si ni nag ñoo bëgg a dem voyage, day élèves yu am bac ba pare wala yi rek nit yu nga xamante ne si dañoo bëgg a dem daal di immigré ji. Ba tey sax nag cay xibaar ñu wax laam fële ca Kër Mbay Fall, ab marchand ambulant wala ab marchand rek yam ca du ab ambulant. Mbirim attouchement sexuel lañu koy toppee ci élève bu am 12 ans. Moom marchand bi nag bu ñu ko saytoo mu nga am 58 ans, di 58 at yu toftal 8, mu daal di def ay attouchement ci ab xale bu am 12 ans. Ndekki yoo yàgg na ko def, ndekite yoo nañu koy waxee. Marchand ambulant boobu daal deful lu dul police bu Zac Mbao ñoo ko teg loxo. Li tax sax ñu teg ko loxo, ki nga xamante ne si ni nag mooy El Wañ, muy waa ji def lu di mel, dañu ko jàpp la main dans le sac en flagrant délit, jàpp bu amul ay weddi. Moom moomee nag mu nekk ci néeg bi simmeeku sol caleçon, xale bi simmeeku ba set, mu tëral ko ci lal bi di ko def la mu koy def. Ca noonee nag la indi coow la sax nag mag ci xale bi la moo taseeg ñaar ñu mu xam ñooñe ne ko yow gis nañu diw pa diw jël sa rakk bi jàpp ci loxoom di ko dugale ci néegam, demal nga xool xale ba nag di mag ca kañu doon attouché ànd ak ñaar ñooñee ñu yaay seede. Mu daal di waaxu jubal foofee nga xamante ne si ni rek mooy ca néegu paa ba, fa la ñu fekk nag action bi. Xale bi nag tëdd summeeku naka ndeyam juree, tëdd ca lal wa, paa ba nag di këriisu. Ca noonee nag la ñu daal di jàpp, mooy ñaar ña fekkee di xale yu góor yi daal di jàpp ki nga xamante ne si mooy jàpp ka nga xamante ne si rek mooy paa bi. Wax xale ba nag daal di ànd ak rakkam génn dem woowi ci gendarmerie. Ñooñu nag ba ñu ñëwee ca la ñu dem ci procès verbal ba nag F ba di ab élève nekk en classe de sixième secondaire. Moom moomee nag nee na daal ñoom ñaar day génn ak paa bi, moom xale bi am 12 ans. Loolee la wax ndax daal nee na ci vacances scolaires yi la ko paa bi daal di aborder, déclaré ko ay sentiment wam, ne ko nag daf koy sax daal di takk ci gàtt xel gi mu gàtt xel. Nee na nag juróomi yoon mu invité na ko ci néegam, moom borom 58 at yi, di ko summi ba mu set, après mu di ko defal ay attouchement, nam nag mosul yegg ci kaw, maanaam daal pénétration mosu ca am, waaye nag mu nga ko doon attouché, viol la rek. Bi nag xale bi waxee loolu ca la nag papa fël gémmiñam ne nag du dëgg, ndax xale bi muy ñëw moom ci néegam, au contraire di nag di ko laaj xaalis bu weex tàll. Bu ko defee nag di ko expliquer nan ko moom famille wam, moom xale bi dañu am ay problème, na ko wutal xaalis ngir mu inscrit ak yu ni mel. Nee na moom muy may xale bi xaalis. Ba pare it mu daal di cay rax ni que nag jour biñ koy jàpp sax nag xale bi moo jékki-jékki ne bër xër ñett dugg ci néegam, tàggu ko sax. Nee na naka fa ñu tëdd di def la ñuy def, ca la nag mag ji débarqué daal di ànd ak ñaari xale yu góor. Lam ca bëgg a wax mooy akub ku monté la, xale yi ñoo ko waxante. Ba pare it nee na ñu ngay def sax nag la nga xamante ne si mooy examen gynécologique, ndax xale bi jël nañ ko yóbbu ko ca l'hôpital ngir nag ñu saytu ko. Jamono ji nag papa joje mu nga ca loxol yoon di xaarande nag résultat médicaux yi rek lan rek lay daal di révéler. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci xibaar yu gën a leer. Coow loolee nag mu nga xewee rek foofee ca Zac Mbao, vallée du Rift. Coowul feebar boobu lee nee nañ nag mu ngay gën di gagné terrain. Jamono jii nii nag nee nañu Fatick sax nag bokk na ca région ya nga xamante ne si nii nag mbas mi daf li na laal. Ministère de la santé et de l'hygiène publique moo ko daal di annoncé, nee na nag fièvre de la vallée du Rift bile def na 18 morts fii ci réew mi ginnaaw ba mu dugg see ci réew mi ba tey. Depuis le 21 septembre la fi duggoon, 18 morts amagum nañ ko fi, te it 140 cas yu nga xamante ne si nii nag confirmé nañu ko ci Dëkk bi yëpp, maanaam ci Sénégal njaay yëpp. Mu mel ni nag feebar boobee mu ngay gagné du terrain, waaye nag ña nga xamante ne si ñoo yor wàllum santé, ñoom ñoo ñi takku nañ ca ba dëgër ngir nag daal di koy limité, daal di yamale li nga xamante ne si rek mooy gile feebar ngir nag mu bañ a law. Askan wa yëpp nag ñëpp taxaw naan ak ouverture d'école bi nan la yëf yi nar a demee, ndax mbaa yëf yi du daal di gën a mën a yokku comme xale yi dañuy jàngi, duggalante bi génnalante bi. Yal nañ ci Yàlla musal. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat cay xibaar yu gën a leer. Yëf yi nag nekk lu doy waar lool. Tey sax nag cay xibaar ñu daal di teg loxo ñaari doomi aadama yu nga xamante ne si daal ay faux visa la ñu yoroon, ay faux visa yu nga xamante ne si faux visa bolivien la woon. Moom ñooñu nag ñu ne woon dañuy dem sax Brésil. Ca noonu nag Division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées moo daal di tas tasax ab réseau boo xamante ne si ne nag ci trafic de migrants la ñu doon yëngu. Ñaari nit teg nañu leen loxo, fas yéene leen a déféré ca kanamal pôle judiciaire financier pour association de malfaiteurs, tentative de trafic de migrants, faux, usage de faux et complicité d'escroquerie. Ndax nag yëf yi mu ngi door ci ab plainte bu nga xamante ne si jot nañ ko nag ci ab victime, maanaam nag ku tuuma gi daal di dal moom moomee nag la ko daloon sax nag dafa yëkkati woon 4 millions daal di koy jox ñi nga xamante ne si jàpp nañu leen. Bi mu leen joxee nag 4 millions, dañu ni ko woon nag dañu lay defar ab visa boo xamante ne si ni nag da ngay mën a dem Bolivie, te nag fële nag di nga mën a dem fële ca Brésil ginnaaw boo yëgee rek Bolivie. Ci noonee nag ñu ni ko nag da ngay jaar fa nga xamante ne si mooy Maroc. Moom nag ba mu demee ba Maroc ca lañ ko daal di gis ni que ni nag faux visa la yore, ba tax ñu daal di koy refoulé ci Sénégal. Moom nag bi mu ñibbisee ci la daal di porter plainte. Ginnaaw nag bi mu porter plainte ci la ñu teg loxo ñaari doomi aadama yi nga xamante ne si nag ci aéroport ba lañ leen jàppee ci ginnaaw enquête bi rek ba muy wëyandi. Ba ñu leen jàppee nag dem defi perquisition, maanaam nag dem fuye seen kër, fekk nañ fa huit passeport yu nga xamante ne si ay passeport sénégalais lañ, ay faux visa bolivien ak décharge bu toll ci 2,5 millions. Interrogation yi nag jamono ji ñu ngay continuer ngir nag chef de gang bi ci jëmmam, ki nga xamante ne si moo nekk à la tête du réseau la ñu soxla jamono ji, te moom moomee nag mu nga jamono ji fële ca l'étranger. Ñoom ñaar ñi nag jamono ji teg nañu leen loxo. Police nag taxaw ba dëgër di wane engagement am ci xeex contre li nga xamante ne si mooy trafic de migrants, te it mu ngay naan askan wi képp ku ci gis lu louche wala lu suspect rek woteel ci numéro vert boobee di 800 00 17 00. Anonymat lay doon, waaye nag nga woote rek pour signaler lu ni mel, ndax daal trafic bi daal di jeex ci réew mi, muy xeeti trafic de drogue, di xeeti trafic de migrants ak yeneen xeet rek trafic lu mu mënti doon rek ñu daal di koy signaler. Mbokk yi, li moom fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu.